Sénégalais yi ñoom ñoo sàkku opposition bi ñu doon benn. Tekkiwut ne dañoo bëgg changer ay nit, déedéet, dañu bëgg changer de cap. Alternance générationnelle bi ñuy wax, ay ndaw yu bees tey, nit bëgg ko, nit bañ ko. Politique ci Sénégal, xeex ngir askan wi, kenn du ko wax génne ci docteur Babacar Diop. Xeex njariñu askan wi ci Sénégal, kenn du ko wax fi ñu toll nii ci 2021 génne ci mouvement Gëm Sa Bopp. Kon ay réalité la yu wóor ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc yéene bi ñu am mooy li ma bëgg. Nit nag yéene rek ngay demee, comme ni ma ko waxee léegi, yàgg bawul dara, mooy li Gbagbo wax rek, yàgg moom bawul dara. Fileeg ci kanam ñu ngi avancé, yéene bi mooy ñu doon benn. Et damay jël l'opinion à témoin: képp ku taxaw def jéego ngir xaajale opposition bi, yaa ngi dooleel président Macky Sall. Képp ku teg ay acte ngir xaajaloo am ci opposition bi, bokk nga ci ñiy liggéey pour dooleel président Macky Sall. Xaayaan nag ku dégg séeréer. Jërëjëf.
Monsieur Guèye, ba léegi ci benn question d'actualité. Benn question.
Baax na, c'est bon.